Daaw da nga maa fenoon, daawaati jéeg nga fen ma, ren nga ñëwaat wax ma, dama ko jàppe ay fen rek, waaye duma ko gëm mukk. Kon man wax yii ñuy wax nii dégg nañ ko, mais ñun defuñu si ñun dara. Moo tax ku ñu woo sax dañ lay fanatal, dañuy wax leneen ba génn ci wax bi pour ñun toog ci ay site di wax naan nii laak naa laak wax nañ tuumaal nañ kii. Ku tuumaal nit ki, yow bàkkaar beeg la fay xew yépp yow yaa koy gàddu. Fu ñu tax mu tafee Tarba Mbaye di ko saaga, yow miy génnee wax bi ci si biti fii te nga jógee ci biir prison génnee wax bi ci biti, mbooy ayib yépp yaa koy gàddu. Yow mi koy appuyer, yow yaay gàddu ayib yi. Yow mi reproduire sa loolu ci sa panel di taf Tarba Mbaye di ko saaga, yow yaay gàddu bàkkaar yi. Waaye nag bul ci dugal famille bi naan famille bi dañoo lii wala dañoo laak, dañoo war a wax ci lii. Luñ ciy wax ñun amul lu ñuy wax ci affaire Aziz Dabala bi, amatul luñ ciy wax sa lay wax. Luñ ci war a wax wax nañ ko. Actuellement ni ñu ngi diglu ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor enquête bi ak ki nga xamante ne moom moo juge bi war a taxawal procès, ñëwul àtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo def bi, ñu xam kan moo def ak kan moo deful. Ñun foofu lañ toll actuellement nii, waaye tolluñu ko foo xamante ne ku génn ne Tarba Mbaye nga ñëw na Tarba Mbaye, bu subaa nga ne Waali, ñu ñëwaat na Waali, ginnaaw suba nga ne Kumba Gawlo, ñu ñëwaat na Kumba Gawlo. Bu yàggee kan la ñuy wax léegi? Bu yàggee kan la ñuy wax? Nit ñi ñoo war a arrêté, xam ni am na ko wax léegi lii double meurtre la, double ñaari ni xale la ñu rey, fekk lañ seen appartement rey leen. Tey nga ne diw la, suba nga ne beneen diw la. Loolu nañ ko arrêté. Am na ku ko wax sànq, am gis nga yi ñuy def nii lu ñu war a arrêté la. Nekk bitim réew warul tax nga taxaw rek nekk sa néeg lekk ba suur ak taxaw li di wax ay wax yu garaaw di ko tuumaal koo xamante ne bàyyi jàmbur la wala rakk jàmbur la wala magu jàmbur la. Loo xamante ne yow tey jii buñ tegoon sa mag wala ñu teg sa yaay wala ñu teg sa papa, buñ ko koy wax du la neex, yow waroo koo wax bàyyi jàmbur wala waroo ko wax magu jàmbur, nekkul lu rafet. Nañ ko arrêté Kaliphone.
D'accord, dinañ ci ñëwaat. Tafa Guédiawaye, kii mooy Mimi.
Ok.
Mimi ngi nii.
Merci.
Kii moo nekk ci TikTok bi, moo tuumaal Tarba Mbaye ak ñeneen. Bu ko defee ñoom Tarba Mbaye nañ ko jàpp, yóbbu plainte, yóbbu ko aéroport, police des frontières ak leneen. Comme day jógee États-Unis parfois di dugg Dakar, parce que keroog ba ñuy juge le désert mu ngi woon tribunal. Kii mooy Mimi. Yor naa yeneen vidéo yoo xam ne mu ngi toogoon ci oto bi sol yére mariage bi. Man aw ma jotam, c'est la première fois sax ma taf di leen wax moom la, parce que man ñii du ma perte sama temps si ñii. Boo ko xoolee ba tamit jël lii rek xam na ni kii wérul. Jamono yooyu moo ma yónnee woon photo gendarme bi, jëkkër ji. Si laa masqué woon jëkkër ji. Gis nga jëkkër jee ngi nii sol tenue gendarme la.
Ok.
Mais moom jabar ji moo ma yónnee woon nii ne ma sama jëkkër a ngi nii, taf ko. Mais heureusement ba ma tafee gendarme bi dama nëbb kanam bi. Ma ñëw ne sénégalais yi am na benn gendarme bu def benn jëf benn xale bu jigéen. Si laa defee woon kaa bi. Si la ëlbatiku nag gendarme bi contacté ma si ëllëg si ne ma Kaliphone xam naa la, démb ki nga doon wax man la doon wax ak yooyu. Ma ne ko ok. Gendarme bi jox ma ay audio, audio yi dinaa ko recherché. Muy saaga ndey jëkkër ji, sa nangamtaan ndey, sa nangamtaan ndey, sa yaay nangamtaan ndeyam, sa jabar ji boo ko fasewul, parce que gendarme bi dafa amoon beneen jabar, mu bëggoon gendarme bi fase ko pour moom mu toog. Gendarme bi ne du si dal, ñaareel la woon. Leer na, man yor naa ay dossier am. Kii tey jii waa Tarba Mbaye yi, famille Tarba Mbaye, Tarba Mbaye na dem police cyber mu yóbbu photo bi ne femme bi moo koy tuumaal ak waa famille Aziz Dabala si boppam. Moom mii di toog wax ay lomotif famille, ñu bàyyi bañ a bàyyi mu set, parce que bu mu jógee Sénégal yàggul, day dem Sénégal souvent. Mais comme kenn mosu ko lijjanti bi yoon na ko gars yi lijjanti. Bu ko defee photo bi bu ñu koy bépp police frontière aéroport, waa DIC xam nañu liggéey bi, waa sûreté urbaine xam nañu liggéey bi. Bu nee cëpp aéroport rek wane passeport am, dañ koy ne kër bal. Ñaata nit la ñu téye aéroport? Si benn photo lañ fa téye, parce que boo ñëwee aéroport wàcc dañuy xool sa photo, machine bi day signaler ne que bët bii mooy kii, kii mooy kii, xamul sax lu xew. Dina gëj na continuer tey sa guddi na ma saaga ba fajar, man ragaluma loolu. Suba na ma taf ba gannaaw suba, parce que musuma ko def dara te chaque jour mu ma doon saaga, musuma ko tontu, man awma jot. Kii ngeen di dégg muy Mimi, Mimi mu ngi nii, xam nga dafa doon nëbbatu, du wane kanamam, di wane ay meuble, di live, di saaga, di fen. Mu ngi nii. Yor naa yeneen vidéo fu mu nekkee ci oto moom jëkkër gendarme bi sol grand boubou ñuy def mariage, yooyu yëpp dinaa ko posté. Audio yi mu doon saaga gendarme bi ak goro yi, yooyu yëpp mun naa ko tegaat pour vous dire du nit.
Xam naa ne nag rab yi tey dina yëngu parce que fàtte woon na lii. Bu dee nëbbatul nag, na taal live am mu wan Sénégalais ne nëbbatul, mais day nëbbatu parce que bu ngeen ko gisee saa yu taalee live du wane kanamam. Kon loolu mooy mu ngi nëbbatu. Xam nga ñun nëbbatul, ñun saa yu ñu taalee sunu live dañu wane sunu kanam. Ku nu gis fu mu mënti doon ne Kaliphone ngi nii. Mais à partir de tey, même bu demee ci biir Amérique di dox, nit ñi dinañ ko ne waa kii laa gisoon ci live bi, te dinaa wane yeneen photo. Leer na. Duma ko saaga nag, awma jot bi, parce que man ku wérul bu ma toogee fii di ko saaga damay pertal sama bopp temps. Leer na. Xam nga ni kii bu doon am na Bu doon am na vie.
Yal na la Yàlla fay, Kali.
Créateur, xaaral ma bloqué sa régalu ndey nga ne nekkal góor, bloqué naa sa ndey nga tëb, dégg? Ok, ba pare nga yóbbaale saaga bi, doomu xaj. Fii dafa am question góor wala jigéen. Jigéen taal live am di la saaga, amoo droit taal live wax nga naan ay nekkal góor. Jigéen buy saaga góor, est-ce que dinañ ko ne nekkal jigéen? Xaw ma yan façon doomu xaraam ngeen rek. Yéen jur leen rek yàq ndey jus la. Seen papa yi mënoon nañ saqanal ndeyam seen jus yi. Kii di taf ay nit chaque jour di saaga, barki démb si rox su la jóge di saaga chaque jour, gars yi amuñu photo. Mu ngi nii, bu ngeen bëggee barkeelu jël leen, yor naa yeneen. Day nëbbatu, day nëbbatu de. Yéen a ngi koy dégg fan yëpp, roxsu sa nangam taan ndey sa di làqu. Mu ngi nii nag, nee naa leen yor naa yeneen vidéo. Comme toogoon na fi ay temps mu ne yor na sama lomotif, na ko génne su sama kanam kese mënu ko génne lu dul à part par live. Sama kanam kese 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 mënu ko génne. Ok, kan balaa ñuy ñëwaat foofu, la dame d'affaires, ñëwal balaa muy guddi nga jàllale sa pub vite fait ak Omo, après ma bàyyi leen libéré leen ñu jàll si leneen.
Waa Kali, nuyu naa leen. Di wax ñi lay seetaan ni ku ci bëgg a dugg ci sogaan bi, nga bëgg a liggéey, man nga ma contacter. Sama numéro mi ngi noonu, maa ngi France. Dangay def 0 00 33 758 88 21 89. Képp koo xam ne daal liggéey moo la tax a jóg te yaa ngi ci biir Europe bi, sama numéro nga noonu, mën nga ma contacter ma dugal la ci business bu noble bi, mooy business Sogaan. Sogaan nag ñëpp war nañ ko xam parce que TikTok bi yéen a ngi gis ni ñaa ngi def Sogaan boutique en ligne la, ay parfum de marque la ñuy jaay ak ay rosa lipolèvre, masque de visage, tout. 5000 produits daal moo ci nekk. Képp koo xam ne daal liggéey moo la tax a jóg te bëgg nga liggéey, yaa ngi ci Europe bi, yore say njaboot, mënuloo dem xëy, ngay père de famille, ngay mère de famille, nga bëgg complément de revenu, sama numéro téléphone mi ngi noonu, jël leen ko. Incha Allah bu leen ñëwee ma dugal leen ci liggéey bu noble bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax à demain incha Allah. Numéro baa ngi noonu, capturé leen ko. Merci beaucoup Kali, jërëjëf. Merci, Kontaan nañ ci Ok.
Ok, am na solo. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal, nga dem noppale ko ji. Guddi na.
Merci.
Jaajëf. Babel, bismillah.
Waaw, di mastawu Moodu, di leen wax ne masta ci li ñu bokk, di ñaanal suñu yaay ji, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm ak salaam. Tamit di leen présenté waat Omo Babel 2 en 1 bi, omo bi nga xam ne day xëpp, day dem ci machine à laver, di dem ci paan, di fóot ba mu set, di dindi ay tache. Waaw, suñu biir TikTok nag mu ngi tudd Babel Omo. Boo tàppee Babel Omo di nga fa fekk ay javel grain, javel comprimé, javel concentré, cuuraayu Màkka yi, façon bu nekk boo dikkee di nga ko fa fekk si bitiku Babel Xewal. Omo yaa ngi noonu, baax na, xëb na, qualité na. Képp ku ci bëgg rek, contactel ci numéro 77 640 87.